أموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات.
Aousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo topp seen émission bii di Siiratu Saalihina, di fàttaliku mag ñu baax ñi, tey ñu fas yéene ci waxtaanee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal. Ñu fas yéene ci ànd ak sëñ Alhaji Bara Fall imam. Sëñ Alhaji Bara, ñu ngi lay ziyaare, di la nuyu, di la bàyyi nga nuyoo mbokk yi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen ànd ak ñun ci site bi ñu tuddee Darou Rahman TV, ci émission bi ñu tuddee fàttaliku mag ñu baax ñi, ñeen do asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Parce que ànd ak yéen nag ci jotaay bu tedd bi, waaye tamit ci bis bi nga xam ne bis màgg la, di fàttaliku jëmm joo xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Fadilu. Fas yéene waxtaan ak moom ci ay jaar-jaaram yu bare bari yoo xam ne bëgg nañ daal mbokk yi nga xam ne ñooy topp site bii di Darou Rahman TV ñu mën cee jëriñu bu baax a baax. Xam naa kon Serigne Saliou, kon dañuy ubbi fore suñu nuyoo, incha Allah, daal di taataan laaj yi nga xam ne moom lañ nga bëgg laaj, incha Allah ñu daal ciy tontu.
Waaw, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax, di la delloo am nuyoo. Liñ bëggoon a xam nag tey mooy kan mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ci ay waajuram.
Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom ñëpp xam nañ ko mooy kan. Mu gën a siiwee ci Alxaaji Bara Mbacké Fadilu, Serigne Fallou di waajuram, waaye nag waajuram bu jigéen nag tudd Soxna Xari Sall. Mu nekkoon jàmbar joo xam ne Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ne mooy waajuram moo ko tànn la woon ba am ca lum ca waxoon, ndax wax nañ ne ba mu koy jël da caa waxoon daan ne daa ñaan suñ boroom am daal ci askan woowu koo xam ne dina ci mën a jaamu Yàlla. Loolu nag suñ boroom defal na ko ci ginnaaw bi nga xam te ne suñ boroom may na ko ci mu am ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Fadilu. Kon daal sëñ Bara moom waajuram mu góor ñëpp xam nañ ko, waaye nag waajuram mu jigéen moom mooy Soxna Xari Sall. Tamit mboolem ñu bokk ci njaboot gi xam nañ ko, ak maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi xam nañ kon mooy waajuram mu jigéen ak tamit waajuram mu góor.
Waaw, bëggoon nañoo xam itam sëñ Alhaji Bara fan la ganee àdduna ak kañ la gane àdduna.
Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nag, maanaam li gën a siiw boo demee ci maanaam karlanteem 1921 lañ ko def, waaye nag li gën a wér daal te gën cee sukkandiku te gëstu ko baax a baax 1918 la woon, ndax 1921 booba xëy na li leen wut ay kayit ngir jamono yooyu, maanaam bëggoon a bu ëllëg bu ñuy dem Màkka wala yu mel noonu, moo taxoon ñu yokk mu yokk ay atam. Waaye daal gëstu yi mu ngi def daal mooy 18 la, waaye nag ci ay maanaam boo demee daal ci carte d'identité moom 21 ci lañ ko def, waaye daal maanaam 18 moom moo gën a wóor daal. Moom nag mi ngi gën a àdduna maanaam fekk Ndindi Cheikh Amadou Fadal fa la gën a àdduna moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara.
Bëggoon nañoo xam itam fan la dalee jàng ak kan ak ñan ñoo ko jàngal. Waaw.
Bu dee ci wàllum njàngam moom day nekk ñaari étape. Bu dee ci wàllum njàngam, waajuram Cheikh Mouhamadou Fadal moo ko njëkk a dalal. Bu ñu ko dalalee ba noppi nag daal di koy jox ku ñu wax Serigne Modou Sànq, mu nekkoon foofu noonu ci Ndindi naa fa jàngale daara ju mag. Serigne Bara fa la jànge ba tollu sootul Xaaf. Suñ borom dogal jamono yee tolloog 1928. Ginnaaw ba nag fekk Cheikh Mouhamadou Fadal daal di demoon Makka ci at mooma ñëw. Bi ñëwee nag Serigne Bara mi nga xam ne moom la Serigne Fallou tuddee Serigne Bara mi ñëwoon nag doon siyaare ji Serigne Fallou. Bi ñëwee ci moom nag am ci moom 3 fan, comme ni nga xamee ci sariya ci wàllu gan. Bay dem nag daal di waxtaan Serigne Fallou ngir maanaam daal di koy laaj nag turno mi nga xam ne mooy Serigne Bara. Ca booba nag ci la Serigne Fallou joxe ndigal Serigne Bara mu 1928 googa Serigne Bara daal di jël Serigne Bara mii. Mu ko jëlee nag wax nañ ne Serigne Bara dafa ànd ak moom fanaani Mbàkke Bawol gii ci ku ñu wax Alxaaji Bara Fall, nekkoon maanaam taalib mag ci Serigne Bara. Serigne Bara nekk fa ak moom, ñu xëy wutali maanaam Mbàkke Kajoor. Ginnaaw nag bañ fa demee nag ab diir nag ci la ko Serigne Bara nag daal di koy jël, daal di koy yóbbu dëkk boo xam ne liñ tuddee Balal. Balal nag mi ngi ci Yoonu maanaam ginnaaw Xelkom, booy dem maanaam boo rombee rek njurul ci nga koy teg daal ci teg ngay Maam Balla. Foofa nag fa la Sëriñ Baara nekkoon ci Sëriñ Modou Amar, fa la nekkoon doon jàng alxuraan ci moom. Suñu borom dogal nag at mi nga xam ne Sëriñ Baara ci la doon wàcc liggéey, muy 1936, Sëriñ Baara daal dina fay ñëw. Bu fa ñëwee seet Sëriñ Baara mii, am ay kàddu yoo xam ne nii jox ko, maanaam wax na ko Sëriñ Baara ne ko kat damay tukki tukki boo xam ne tukki bi sori la. Ginnaaw ba nag Sëriñ Baara ci at moom nag ca la nelawee, muy 1936. Sëriñ Baara kon toog fa ba 1942 nag ci la Sëriñ Baara daanaka eggalem njàngum alxuraanam, fa la tamit bind tamit ñaari kaamil, daal di ñibbi si Tuubaa. Kon loolu bu dee ci wàllu maanaam njàngum alxuraanam moom foofu ci la ko amee. Waaye ginnaaw bi mu ñëwee Tuubaa nag mu war a jàng xam-xam. Ginnaaw ba nag ci la dem ci dëkk bi ñuy wax Njaañ. Njaañ gi ñu xam ca Sëriñ Xasan Gueye, fa la tàmbalee jàng maanaam xam-xam, jàng fa lu baree bari. Mu jàgg nag yéeneem nekkoon nag mu daal di laxas dem gànnaar, comme ni nga xamoon jamono yooyu ñëpp di gànnaar lañ jublu woon di ko maanaam dafa jàngi, ndax booba ay keer yi xewutoon. Far nag Sëriñ Fallu Mbakke wax ko ne ko jël ngay dem maanaam gànnaar, waaye naa la booleeg waa joo xam ne la nga doon wuti gànnaar di nga ko fa am. Suñu borom dogal nag Sëriñ Fallu boole koog Sëriñ Jaamal, muy dëkk bi ñu wax Jaamal, nga xam ne Sëriñ Jaamal moomu Sëriñ Mor Anta Sali daana ko jàngal. Sëriñ Baara fa la nekk ba jàng fa li ëpp ci fànn xam-xam yëpp, fa la ko jàng yi mu jàng yëpp, moo xam ci wàllu fiq la wala ci wàllu tamit luxa arabiya. Loolu nag dem na ba feeñ ci dundam, ndax Sëriñ Baara ku jox sax moom di nga xam ne bu dee ci wàllu xam-xam moom suñu borom may na ko ci, waaw, rawatina ci langue arab, ndax daana ko wax, daana ko làkk, ndax ni moom ngay gis koo xam ne moom foo ko fekk rek daana ko làkk. Moom jaxasoo moom ñëpp xam nañ ko, moo xam ab naar la wala nga nekk maanaam ab jàngkat, fu la gisee rek maanaam li njëkk yow li làkkanteeg maanaam yow ci wàllu luxal arabiya. Waaye demoon na tamit maanaam tamit Yàlla defal ko li gën a jafe mooy la nga mokkaloon ci sax ndaw fàttewoo ko, ndax rek mën naa ci joxe seere. Am man jamono mi jàng maqaamatu xariir yi, mos naa ñëw maanaam mooy laaj ban téere nga jàng, mu ne ko maqaama lay jàng. Mu commencé di ci am ci maqaama fukki benn bi, mu commencé maanaam di ci tari ay way yoo xam ne abo maanaam borom maqaama doon na ko ci wax. Waaye tamit noonu tamit la meloon ci fiq tamit, nga xam daana ko ci bëree bëri def na ko ci dundam ci wàllu ijtihaad yoo xam ne nii def na ko ci bëri bëri yoo xam ne soppi na ko ci dëkk bi ak tamit doxuñu mu nit ñi ko daal. Suñu Baara daal ci gàttal moom bu dee ci wàllu alxuraan kon foofu la jaar. Mën nañ ne maanaam sëriñ mu sànq moom moo ko jàngal ginnaaw ba ko Sëriñ Fallu dalalee. Ginnaaw tamit maanaam tamit sëriñ Mor Amar tamit jàngal ko tamit alxuraan, xam-xam moom mu tàmbale ko ci Assane Gueye, waaye tamit eggale ko tamit sëriñ Jaamal. Kon daal ci tënk daal moom foofu bu diggante boobu ci xam-xam alxuraan moom loolu mooy maanaam parcours am ci gàttal.
Waaw, bëggoon nañ itam nga wax ñu Sëñ Alhaaji Baara li mu réalisé. Waaw, li mu réalisé, ndax gis nañ ne mooy sët bi njëkk a boole xilaaf ak Cheikh Mouhamadul Fadil ak xilaaf ak Cheikhul Khadim. Waaw, kon xëy na ay réalisation it bëggoon nañ nga dikkal ñu si. Waaw.
Waaw, Sëñ Baara li nga xam ne maanaam def na ko ci ay jëf yoo xam ne nit mën na cee teg loxo wala tamit bët tamit gis ko, bari na lool, ndax laataa muy nekk Cheikh Mouhamadul Fadal rek moom nekkoon na koo xam ne maanaam bërëb bi ñu toog mi Aliya nga xam ne Sëriñ Fallu moo ko moomoon, xam ne li ëpp ci liggéey jumaa ji fii lañ ko liggéeyee. Mu waxoon ci wax ju siiw ji ne lépp lu ma fi nar a def te duñ jumaa ji yàlla mel ni xorom. Dëkk bii nag Sëriñ Baara Sëriñ Fallu moo ko joxaat. Ba bërëb bi ñu toog ñu wax yéen muy jumaa ji, Sëriñ Fallu moo ne ko woon fii kat jumaa jekk na fi. Suñ boom dogal nag Sëriñ Baara denc loola di liggéey di liggéey ba jumaa ji daal taxaw. Kon Ali gi bokk na ci maanaam barab yi nga xam ne Sëriñ Baara maam moo ko defar. Waaye tamit balal googu ma lay wax nga xam ne fa la doon jàngee, nga xam ne Sëriñ Modou Amar moo fa nekkoon, Sëriñ Baara daa ko fa yóbbu. Fi ne balal fi ne boo demee dëkk Sëriñ Baara la, ndax doomam Sëriñ Jiili moo fa nekk. Waaye tamit ngay maam Balla nga xam ne tamit Sëriñ Fallu tamit moo ko moomoon. Waaye tamit fi ne Sëriñ Baara la ko mu jox, Sëriñ Baara mi fi tamit teg ko ci loxol Sëriñ Gass Kaltoom. Kon daal bu dee ci loolu moom laataa li dam Sëriñ Baara taxawal na loolu. Waaye nag bi mu nekkee Sëriñ Fallu nag teewut ne dafa jël fa magam ju baax gi Sëriñ Modou Moustapha Falilou yemoon ci liggéeyal Sëriñ Fallu, mu gën ko yaatal. Moo xam ci kër Sëriñ Fallu yi la wala ci dëkk Sëriñ Fallu yi, foo ki dem rek maanaam Sëriñ Baara def na fa loo xam ne nii waa kër Sëriñ Fallu yi ñëpp ñoom ñu ngi koy rafetlu. Waaye ginnaaw ba nag bi suñu borom dogalee nag mu nekk maanaam Sëriñ Touba, mu nekk nag sëriñ bi nga xam ne moo njëkk a toogal maanaam Sëriñ Touba, te Yàlla daal ko jaar la ci moom. Loolu tamit di feddali Sëriñ Fallu na waxoon ne maa ngi dem waaye maa ngi dikkaat, ndax Sëriñ Baara kenn ku ne xam ne ne toogaay Sëriñ Fallu maanaam la fi toog.
Bi mu fi toogee moom, lim fi def rek, boo génnee fii ci biti rek maanaam di nga ko gis, ndax defar fi yu bëree bëri, gën naa leeral dëkk bi, defar na tamit yoon yi, waaye tamit jox xaq ñi nga xam ne ñooy taalibe yi, wax xamal ne kat li fi nekk rek maanaam taalibe yi la. Waaye tamit fexe ba boole njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, ndax li jafe la def, ndax dafa ñëw ci jamono joo xam ne ñëpp tiitoon nañ, waaye mu def discours ba am solo, dafa ko daal ko defoon ci bëri bi muy allié, daane leen kenn mbir mi ñi ko moomoon dem nañ, waaye léegi ñi ko bokk rek ñoom ñoo fi des. Kon léegi lépp dañ koy waxtaani. Xam ne daanaka boo gisee ba tey yoon wi ni muy doxi nii, mën nañ ne ci moom la suñu borom ci la ko jaarale, ubbi ko daa ci am. Loolu nag moo waraloon moom ba bi mu toogee, mbooleem ko xam ne nii rek maanaam doomi Sëriñ Tuubaa nga, sa kër fekk na fa ba ma fexe na ba yóbbu maanaam ab tali, nga xam ne foo mbooleem foo dem rek ci njaboot Sëriñ Tuubaa yi rek, kenn ku ne fexe na ba xëcc la maanaam ab tali boo xam ne nii maanaam day jóge ca jumaa ja dem ba sa kër. Loolu tamit maanaam tamit bokk na ci ay kiyam. Waaye jumaa gi tamit ni mu ko defaatee da daal koy taaral, nga xam ne daanaka jumaa gi ni mel mën nañ ne Sëñ Baara def na ci lu bëree bëri. Waaye tamit bënn ay forage yoo xam ne defal na ko nit ñi, maanaam ci ay moo xam ci dëkk bi la wala sama ci yeneen dëkk yi. Waaye taxu doomu aadama tamit ci seen soxla, moo xam koo xam ne da nga am lu ci gën a bari mooy rawatina koo xam ne dafa amante maanaam yoon, Sëñ Baara la ci dox. Bu fàttali ko rek, am na benn sëñ daara boo xam ne nii jàppoon nañ ko fi ay jamonoom ba condamné ko woon, waaye gis nga Sëñ Baara lam ci wax Abdoulaye Wade ne ko kat na nga ko bàyyi, maanaam mu daal di koy bàyyi. Nga xam ne moom yooyu yëpp kon ay kii yoo xam ne def na ko. Waaye tamit li mu daan di dimbali nit ñi tax na ñoom tamit daan defar mbokk yi ba xam ne kenn du xuloo, kenn du mer. Waaye tamit situation yu bëri mosaan am, day taxaw moom daal di jël maanaam li nga xam ne moo ko war ci moom. Xam Sëñ Baara daal bu ñu xool daal maanaam daal ci gàttal daal maanaam li mu def sax boo toogoon di ko wax nii daanaka du jeex. Waaye daal ku génn rek dem ci jumaa ji rek wala nga dem maanaam ci dëkk bi rek, di nga xam ne Sëñ Baara maanaam def na fi loo xam ne nii lu maanaam lu rëy la. Waaye lépp nag sant Yàlla goo xam ne maanaam Sëñ Tuubaa moo ñu ko jagleel.
Sëñ Alaaji Baara, tontu yi am na solo lool, macha Allah. Léegi itam bëggoon nañoo xam itam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara relation bi mu amoon ak kilifa yoonu murid bi, relation yi mu amoon ak ñoom.
Loolu moom Sëñ Baara moom buñ xoolee alaqaam ak kilifa yi ko jiitu woon moom, mën nañ cee wax yu bare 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 bare, ndax wax dëgg Yàlla am na ci yoo xam ne fekk nañ ko doon sax maanaam ay gone lañ, waaye ñu ko jiitu woon rek maanaam mën nañ cee tudd maanaam ci njabootu Sëñ Tuubaa gi rek. Ki ci njëkk mooy Sëriñ Abdou Khadar. Ñoom ñaar jaxasoo mu jaxasoo woon, ñëpp xam nañ ko, image yaa ngi fi tamit, photo yaa ngi fi. Àjjuma fu musaana jot Sëñ Baara may ànd ak moom. Waaye tamit Sëriñ Abdou Lahad tamit noonu la meloon, ndax Sëñ Abdou Lahad daana diise moom ci lu baree baree bari yoo xam ne dëkk bi su musaan bala ma koo jël daana ci waxtaan Sëñ Baara, waxtaan ci maanaam tamit ak njabootu Sëñ Tuubaa gi. Loolu nag maanaam day wane maanaam diggante boo xam ne nii maanaam amoon na ci diggante ak moom, ndax Sëñ Baara yàggum yàgg Sëñ Fallu, loolu tamit da ko ci wane. Waaye tamit Sëriñ Saalix Mbàkke mi nga xam ne moo fi mujj nekk tamit maanaam ki fi toogal Sëñ Tuubaa, ñoom ñaar xam seen diggante ñëpp xam nañ ko, ndax sëñ bi wax na ne ci Tuubaa njëkk ja nga xam ne boobu maanaam jamono naqare na, Sëñ Fallu boole woon na ko ak Sëriñ Saalix mu ko daan dawalal maanaam otoom, xam ne Sëñ Baara jëm moo jël otoom di yóbbu Sëñ Saalix foo nekk dëkk bi. Te loolu Sëñ Saalix sax moo ko njëkk a wax laataa Sëñ Baara di ko wax, Sëñ Saalix maanaam moom moo ko seere, loolu bokk na ci. Waaye tamit Sëriñ Murtada tamit ñoom ñaar seqoon nañ lu rëy, ndax ñun daa nañ fekkee musaana màggal ma ko nii ba ca suba ga Sëñ Murtada daana ko gane fii ci kër ga. Loolu moom ñun ñëpp fekk nañ ko, xam ne loolu noonu la meloon ñoom ci góor ñi. Waaye tamit soxna May tamit mi fi mujjoon tamit noonu la mel moom ak tamit doomi Sëñ Tuubaa yëpp. Waaye tamit yëmale ko ci ñoom, waaye mboolem koo xam ne rek maanaam da ngaa bokk ci maanaam rek Sëñ Baara maanaam seqoon naa yow maanaam jàmm, moo xam ci Daaru Muxti la, Daaru Salaam ak Kër Sëñ Sàmm, fu mën doon rek. Man daanaa fa gis ay kilifa yoo xam ne nii ñoom ñëpp ci ñooña daañu fi ñëw. Man lu bare wax Yàlla suñu borom dogal na fekk naa ko ci doon sax ndaw laa, waaye fekk naa ci lu bare bare ñoo xam ne ñoom daanañ ko seq ñoom. Waaye tamit noonu tamit la ko seq man tamit taalibe yi, moo xam seex yi lañ, ñëpp tamit jàmm la seq ñoom. Te loolu suñu borom da ko wane bi mu nekkee ci xilaafa gi rek ñëpp ko nangul, ndax maanaam bi mu nekkee ci xilaafa gi Sëñ Baara ñëpp ko nangul, donte sax yoonu murid moom suñu borom moo ko jox Sëñ Tuubaa di ko sàmmal. Waaye teewul moom bi mu dikkee moom ñëpp ci nañ, waaye gis nga ñëpp ko nangul topp ci ginnaawam. Te loolu nag maanaam jëf goo xam ne da koo jëfal démb nit ñi, loolu kese maanaam moom moo ko may, ndax fekkante ne bi mu nekkee ci ak ñoom suñu borom dafa dogal mu nekkoon ñoom ci beneen doxalin, nit ñi ñoom ñàkkuñ fayda. Surtout maanaam fii moom Tuubaa moom ni ngi doxee moom xam nañ ko, nit ñoom boo leen ñàkkalee fayda rek maanaam duñ la faale. Waaye nag Sëñ Baara moom da leen a faale woon, moo tax suñu borom bi mu ko tegee lii ci loxoom Moom tamit ñëpp tamit ànd ak moom laxasaayu daal di nekk ci ginnaawam, rawatina Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moom moo fi toog tey Sëriñ Tuubaa, yàlla na ko suñu borom gën a yokk guddal ak fanam, may ko wéram. Gis ngeen tamit taxawaay bi mu taxawaay ci ginnaawam, takk laxasaayam topp ci ginnaawam, loolu lépp kon rek jàngale ci kon ne Sëriñ Baara moom maanaam dafa nekkoon ni ko xam ne dafa yaatu woon, ubbeeku woon, ndax moom daana wax naan man de képp ku ma ñam dooma bàyyi. Moom daana ko wax, te loolu yaakaar naa ñu jaxasoo ak moom ñëpp xam nañ ko, ndax boo doxee ci mbedd yi wala ngay waxtaan ak kenn sax daanaka da ngay dégg sa leer sax ñu wax Sëriñ Baara sax doon sax yow xamuñ la sax yow fa nga dëkk wala fa nga bokk, waaye ñoom dañ ci waxtaan wax yoo xam maanaam waxee am solo. Kon daal Sëriñ Baara moom daal relation bi amoon ak maanaam bu dee ci mbokk yi tamit daal moom maanaam dégg noonu day daal maanaam daal mën naa daal bëriwul daal ñoo xam ne nii am nañ ko, moo tamit feeñ na ci maanaam bi fi toogee ak tamit liggéey xam te maanaam tamit liggéey na ko fi.
Waaw kay, jërëjëf, tontu yi am na solo lool sax. Léegi itam ñu bëggoon nga wax ñu lenn ci ay jikko yi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ay jikkoom lan la ci jamono jii ni, lan la ci nit ñi mën a royee ci ay jikkoom.
Sëriñ Bara moom ay jikkoom yaakaar naa mën nañu wax ne rek li ñu tuddee makaarim axlaax lépp mi ngi woon ci moom, ndax yi ci gën a am solo laay tudd mooy ak woyof, ndax Sëriñ Bara ak woyofam moom jéggi na dayo. Yaakaar naa sax yéen ñi may laaj xam ngeen ci dara, ndax ak woyofam demoon na ci ba moo xam mag la moo xam ndaw la, daawul te jël kenn maanaam ab buntam. Te li ci gën a yéeme mooy rek jamono ji li xew, Sëriñ Bara mooy koo xam ne ab téléphone am daawul fay benn ñaara ba képp koo mos a woo muy mag muy ndaw dalay wuyu. Loolu rek mi maanaam benn maanaam ci woyofam. Waaye tamit ak taalibeem da ko wane ci sànq li ma wax rek, ci boo ko tàmbalee ci doomi Sëriñ Tuubaa yi ba ci ñi fi mujj ñëpp daanaka ak maanaam danañ ko won. Ba ci jumaa ji sax su fi daan jaar bokk na ci loolu daawul sol mbaxana. Man ànd naa moom ba tey ci mu ca tamit ñu jëm si àll gi ñu nekk tey, maanaam bu masaana jub jumaa ji day foq mbaxana mi daal koy teg ci kawam, daal li mu sol sax da koy summi ma ci oto bi. Man moom loolu moom fekk naa ko ba tey kenn bu ko nettali wut, te loolu yaakaar naa ak woyof maanaam passé ko. Tamit nekk koo xam tamit ku ko ma soxla da nga koy gis, daa wutu ci kenn. Sëriñ Bara mooy sëriñ boo xam ne du mutu ci kenn, moom daana ko wax, ndax daana wax naa man sama signature du ma ko xañ kenn, waaye tamit sama kàddu du ma ko xañ kenn. Moo tax maanaam ci woyofam moo tax daana dimbal nit ñi ci yu mel noonu. Waaye tamit bëri woon tamit yërmande. Sëriñ Bara mos a bëgg koo xam ne nii dañ koy maanaam sonal nit sax daana tooñ ñu yóbbu ko maanaam ci yoon mu dem génn ko fa, ndax moom bëggutoon kenn koo xam ne nii dañ koy maanaam di ko daal sonal. Kon loolu bokkul ci ay jikkoom. Waaye tamit ak tabeem mooy lan? Dimbale nit ñi, ndax Sëriñ Bara ñi mu dimbali bari nañ, ndax bi mu toogee rek daanaka dëkk bi da ko gën a yaatal. Mboolem li fi ne woon pàkk yu bari bari mu jël ko jox ko nit ñi ne leen maanaam jël leen ko, kum neex yaa, kum neex nga dëkk, kum neex nga jaay. Waaye tamit daa leen dimbali ci yeneen yoo xam ne ni maanaam bokkut ak yooyu, ku am soxla tamit boo dikkee wax ko dala koy fajal. Te loolu yaakaar naa maam ñu bari kon jamono ji ñu ngi koy fàttali ko di ko ñaan ci yooyu. Waaye tamit Sëriñ Bara ak dëggoom, Sëriñ Bara lépp loo xam ne nii maanaam naru ko def dala koy teel wax ci sens moom. Moom du la dig mukk du tas sa yaakaar. Waaw, li moom daal lépp loo xam ne daal naru ko def maanaam soo ko waxee tamit daanaka loolu, ah loolu kat xanaa nangam ki nangam, waaye moom du la wax mukk naa ko def te tamit maanaam mu ko def. Waaye tamit nekkoon tamit koo xam ne tamit maanaam ku fonk maanaam kàddoom la, ndax nit ki mën naa kii te du fonk kàddu, waaye Sëriñ Bara dafa fonkoon kàddoom. Waaye tamit nekkoon tamit koo xam ne tamit maanaam ku daan boole nit ñi la, boole nit ñi nga xam ne daal bëgg maanaam kenn am maanaam ab dig. Loolu nag ndaw ñi tey war nañ ci jàng, ndax jamono yu ñu toll daanaka yii may wax ci ay jikko yu baax boo xoolee dafay xaw a manqué lool, ndax li ñu tuddee wax waxeet gis nga léegi bari na fi. Daanaka léegi jamono ji dangay gis nit wax dara xëy weddi ko ñu waar ko, comme fi ne waar bii nii fi ne nii dem na Sëriñ Bara amu fi woon yaa gudde, waaye dem na Sëriñ Bara daaw gis mukk ñu laa teg kenn waar, ndax Sëriñ Bara moom dafa teeloon a xam maanaam ay engagement am ba taxoon na yëpp kon daana ko def. Moo kon ndaw si kon ndaw ñi war nañ koo roy ci ay jikko, maanaam ci jikko yooyu dëggu, waaye tamit maanaam dimbal nit ñi, waaye tamit maanaam bëri yërmande, waaye tamit maanaam tamit fonk sa kàddu. Loolu daal moom jikko yooyu bokk na ci xam daal mën nañ koo roy ci Sëriñ Bara, ndax maanaam suñu borom defal na ko, te lii ñu wax nekkul loo xam ne ñu dañ koo fabriqué. Yaakaar naa ñëpp ko xam, moo xam ko sori la, moo xam te maanaam tamit ku jege la.
Imaam Sëriñ Alaaji Baara, ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal ci waxtaan wi, am na solo lool, tontu itam leer na, macha Allah, jërëjëf.
Ah, ñu ngi leen di sant baax, wax dëgg Yàlla seen lii am na solo lool, muy maanaam Darou Rahman TV. Ñoo ngi ñëw fii tey àll ci barab bu sell bi, xam ne Yàlla kontaan nañ baax a baax, njabootu Sëriñ Bara gépp kontaan nañ ci jiital Sëriñ Moustapha mi nga xam ne maanaam moo fa toog toogaay Sëriñ Bara.
Wax dëgg Yàlla tamit moom tamit topp ndigal li nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa wax, moo tax barab bi heure bii daana fekk fa dell ak nit, maanaam nit ñi jàng alxuraan, waaye teewul ne wéyal nañ ko, ndax ci daara alxuraan yi nga xam ne ñoo nekk Alieu ak tamit ñu nekk Tuubaa tamit am na ñoo xam ne fi ne nii ña ngi fay jàng alxuraan karim ngir ñaanal Sëriñ Baara, waaye tamit ñaan tamit jàngoro ji nga xam ne moom la suñu Borom teg suñ kaw mu daa fi jóge. Kon ñu leen sant baax a baax tamit di gën a soññu nit ñi tamit ñu gën a fagaru, gën a fonk ak set, waaye tamit dellu suñu borom, gën a tuub te xam ne balaa bi ñu suñu borom teg leen donc fi mën a jële mooy ñu tuub bàkkaar yi, waaye tamit baalu àq. Waaye teewul nag ñu fàttali li nga xam ne moom la waa santé santaane nit ñi, mooy nañu fonk ak set, ndax set googu ñuy wax moom lislaam moo ñu ko njëkk sant. Kon daal ñu ngi leen di gën a wax Yàlla ci ñëw ngeen fi ñëw ci barab bu sedd tedd bi di Alieu ak ci bisu Sëriñ Baara bii. Wax dëgg Yàlla buñ sañoon da ngeen ñëw fekk si mbooloo mi, mbooloo mi bari fi lool, waaye nag wax Yàlla ñun ñëpp ñoo xam li nga xam ne jamono bi noonu lay tëddee. Kon ñu ñaanal seen lii dem bokk ci télévision yi nga xam ne nii ñooy gën a siiw ci àdduna bi tamit, suñu Borom defal leen ci ak tawfeex. Ñu ngi leen sant bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وقلبك على سادة أموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات.